Gis nga waa Pastef, Yàlla da leen a natoo ñu gaaw ci lool. Dangaa transhumé, dangaa encaissé, et cetera. Gis nga ki transhumé mooy koo xam ne daa bokk ci parti politique. Man musuma bokk ci parti politique, musuma am carte membre politique, te ba àdduna tukki yaakaar naa duma ko am bu soobee Yàlla, parce que bokkul ci sama programme. Man duma politicien. Man Yàlla daa dogal ma doon koo xam ne dama bëgg di jàllale samay message. Su ma amee carte membre, damay tënk sama bopp ci mbooloo mi. Te boo tënkee sa bopp ci mbooloo mi, di nga gis loo xam ne di nga ko bëgg a wax te doo ko mën. Di nga gis ay dëgg, ay faay yoo xamante ne bi di nga ko bëgg a wax te bu boobaa doo ko mën. Loolu moo sabab jamono bi ñu amee selli fii Pastef, bi ñu ma wutloo carte dama lànk. Bi ñu demee ba toll ci wut carte membre, 2 millions carte yi, macha Allah, félicitation, yombul de. Waaye man sama tur nekku ci, du ma ci bokkit nag ci kàttanu Yàlla, parce que man du ma am parti politique, du ma bokk ci parti politique. Man du ma politicien. Ba nii may waxee yow, ma carte membre Pastef. Donc kuy transhumé mooy ko am carte ba pare wala ko bokk ba pare. Man bokkuma fenn benn parti politique, man du ma politicien, ab tailleur la avant tout d'abord. Gis dëgg wax ko nag, dara da cee nekkut. Gis nga président Bassirou Diomaye Faye, man bokk naa ci ñi ko parrainé. Man li ma ko parrainé Touba kenn xamu nu mu toll. Et après lan la def man ba ma war ko mën a xeexaat après? Ñun ñoo ko parrainé, kon ñun du ñu perte suñu temps di. Kon ñun ñoo ko parrainé, après bëgg koo xeex ngir lan? Dafa am politicien bu mu amal problème. Ñoom ñaar nañ régler seen problème. Ñun amuñu président Bassirou Diomaye Faye problème. Nit boo ko falee ba pare xeex ko, ñu baree bari yàkkamte mu échec, bari na ñu retiré wu bàyyi ko mu doxal ngir mu échec. Bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que ñoo tànn président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye bis président Bassirou Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que mauvais choix la ñu def bu boobaa. Ci koo xam ne yow am nga vision 2050, nga tànn nga joxal ñu président boo xam ne bir na la ne baaxul. Maanaam président Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec, parce que moo ñu ko joxañ. Ñaanal ko mu réussir, loolu mooy ndamal Pastef. Nekk fii di ko xeex moo ñu amalul benn njëriñ moom. Dama duma bokk ci yooyu guerre boobu, duma ci bokk. Man sa xarit mën na doon sama xarit, mais sa noon sama yoon newu ci. Xaw ma loo joteeg moom. Mënoo ne mu sell mi dafa joteeg 30 personnes ba pare nga bëgg ne 30 personnes yëpp ñoom ñoo tooñ mu sell mi. Loolu mënul nekk, c'est pas possible. Loolu Yàlla boppam dong la ko may. Ku ne nga xuloog moom bëgg ñëpp, yow yaa leen di baal. Bur Yàlla moo yeyoo loolu, mais du doomu Aadama Njaay. Mu sell mi mënta joteeg ñëpp ba pare ngeen bëgg ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Président Bassirou Diomaye Faye, ñun jotewuñu ak moom dara. Man du ma kiiraay, du ma APR, du ma Pastef. Man toujours fu dëgg nekk foofu lay nekk. Du ma am carte membre politique, damaa bëgg a libre ci sama bopp. Ku wax ngeen ne dañ koo jënd. Seen wax yu ñaaw yi moom ngeen so moom ngeen doore seen carrière. Te gis nga réew mii, président Bassirou Diomaye Faye moom la fi Yàlla teg, te ala kulli xaal dañ koy accompagner ba mu neex. Gis nga ay abonné ñu ni mel, da ngeen ciy tiital ñoom kayre, wala ngeen tiital ci ñoo xam ne dañoo yaakaar a dund ci TikTok bi. Ñun dañoo am métier. Man néew na sox loo may gis ci TikTok pour mu leer. Xanaa ma gis message moo war a jàllale, ma jàllale ko mu dem. Boo waxee ñu naan désabonné, ku waa ji nee na ma damay désabonné, ma ne ko yëguma woon ne sax kañ nga abonné bopp pour mu leer. Man ay abonné bàyyiwuma TikTok. Buñ sama message moo gën a fort sama page bi pour mu leer, parce que man ñi dëggu rek ñoo may suivre. Sama page bi waroon naa romb 10 millions abonnés yi di dem te àggagu fa sax. Lu ko waral? Parce que ñi dëggu laa soxla ci sama page bi, te ñooñu ala kulli xaal ñoom ñooy abonné ci sama page bi. Ay abonné yu ni mel da ngeen ciy tiital ñi mu intéressé. Man lijjantiwuma yooyu noonu. Dëgg bu jotee ci digg bi la ñuy wax. Président Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ko parrainé, duñ ko xeex, sequ ñoo moom lu ñuy xeexee. Mu sell mi mënul bu jotee ñëpp ba pare ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Sikk ngeen wan bi saga. Gis nga waa Pastef, Yàlla da leen a natoo ñu gaaw ci lool. Dangaa transhumé, dangaa encaissé, et cetera. Gis nga ki transhumé mooy koo xam ne daa bokk ci parti politique. Man musuma bokk ci parti politique, musuma am carte membre politique, te ba àdduna tukki yaakaar naa duma ko am bu soobee Yàlla, parce que bokkul ci sama programme. Man duma politicien. Man Yàlla daa dogal ma doon koo xam ne dama bëgg di jàllale samay message. Su ma amee carte membre, damay tënk sama bopp ci mbooloo mi. Te boo tënkee sa bopp ci mbooloo mi, di nga gis loo xam ne di nga ko bëgg a wax te doo ko mën. Di nga gis ay dëgg, ay faay yoo xamante ne bi di nga ko bëgg a wax te bu boobaa doo ko mën. Loolu moo sabab jamono bi ñu amee selli fii Pastef, bi ñu ma wutloo carte dama lànk. Bi ñu demee ba toll ci wut carte membre, 2 millions carte yi, macha Allah, félicitation, yombul de. Waaye man sama tur nekku ci, du ma ci bokkit nag ci kàttanu Yàlla, parce que man du ma am parti politique, du ma bokk ci parti politique. Man du ma politicien. Ba nii may waxee yow, ma carte membre Pastef. Donc kuy transhumé mooy ko am carte ba pare wala ko bokk ba pare. Man bokkuma fenn Benn parti politique, man du ma politicien, ab tailleur la avant tout d'abord. Gis dëgg wax ko nag, dara da cee nekkut. Gis nga président Bassirou Diomaye Faye, man bokk naa ci ñi ko parrainé. Man li ma ko parrainé Touba kenn xamul nu mu toll. Et après lan la def man ba ma war ko mën a xeexaat après? Ñun ñoo ko parrainé, kon ñun duñu perte suñu temps di kon ñun ñoo ko parrainé. Après bëgg koo xeex ngir lan? Dafa am politicien bu mu amal problème, ñoom ñaar nañ régler seen problème. Ñun amuñu président Bassirou Diomaye Faye problème. Nit boo ko falee ba pare xeex ko, ñu baree bari yàkkamte mu échec, bari na ñu retiré wu bàyyi ko mu doxal ngir mu échec. Bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que ñoo tànn président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye bis président Bassirou Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que mauvais choix la ñu def bu boobaa. Ci koo xam ne yow am nga vision 2050, nga tànn nga joxal ñu président boo xam ne bir na la ne baaxul. Maanaam président Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec, parce que moo ñu ko joxañ. Ñaanal ko mu réussir, loolu mooy ndamal Pastef. Nekk fii di ko xeex moo ñu amalul benn njëriñ moom. Te man duma bokk ci yooyu guerre boobu, duma ci bokk. Man sa xarit mën na doon sama xarit, mais sa noon sama yoon newu ci, xaw ma loo joteeg moom. Mënoo ne mu sell mi dafa joteeg 30 personnes ba pare nga bëgg ne 30 personnes yëpp ñoom ñoo tooñ mu sell mi. Loolu mënul nekk, c'est pas possible. Loolu Yàlla boppam dong la ko may. Ku ne nga xuloog moom bëgg ñëpp, yow yaa leen di baal. Bur Yàlla moo yeyoo loolu, mais du doomu Aadama Njaay. Mu sell mi mënta joteeg ñëpp ba pare ngeen bëgg ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Président Bassirou Diomaye Faye, ñun jotewuñu ak moom dara. Man du ma kiiraay, du ma APR, du ma Pastef. Man toujours fu dëgg nekk foofu lay nekk. Du ma am carte membre politique, damaa bëgg a libre ci sama bopp. Ku wax ngeen ne dañ koo jënd. Seen wax yu ñaaw yi moom ngeen so moom ngeen doore seen carrière. Te gis nga réew mii, président Bassirou Diomaye Faye moom la fi Yàlla teg, te ala kulli xaal dañ koy accompagner ba mu neex. Gis nga ay abonné ñu ni mel, da ngeen ciy tiital ñoom kayre, wala ngeen tiital ci ñoo xam ne dañoo yaakaar a dund ci TikTok bi. Ñun dañoo am métier. Man néew na sox loo may gis ci TikTok pour mu leer. Xanaa ma gis message ma war a jàllale, ma jàllale ko mu dem. Boo waxee ñu naan désabonné, ku waa ji nee na ma damay désabonné, ma ne ko yëguma woon ne sax kañ nga abonné ko pour mu leer. Man ay abonné bàyyiwuma TikTok buñ sama message moo gën a fort sama page bi pour mu leer, parce que man ñi dëggu rek ñoo may suivre. Sama page bi waroon naa romb 10 millions abonnés yi di dem te àggagu fa sax. Lu ko waral? Parce que ñi dëggu laa soxla ci sama page bi, te ñooñu ala kulli xaal ñoom ñooy abonné ci sama page bi. Ay abonné yu ni mel da ngeen ciy tiital ñi mu intéressé. Man lijjantiwuma yooyu noonu. Dëgg bu jotee ci digg bi la ñuy wax. Président Bassirou Diomaye Faye ñun ñoo ko parrainé, duñ ko xeex, sequ ñoo moom lu ñuy xeexee. Mu sell mi mënul bu jotee ñëpp ba pare ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Sikk ngeen wan bi saga. Gis nga waa Pastef, Yàlla da leen a natoo ñu gaaw ci lool. Dangaa transhumé, dangaa encaissé, et cetera. Gis nga ki transhumé mooy koo xam ne daa bokk ci parti politique. Man musuma bokk ci parti politique, musuma am carte membre politique, te ba àdduna tukki yaakaar naa duma ko am bu soobee Yàlla, parce que bokkul ci sama programme. Man duma politicien. Man Yàlla daa dogal ma doon koo xam ne dama bëgg di jàllale samay message. Su ma amee carte membre, damay tënk sama bopp ci mbooloo mi. Te boo tënkee sa bopp ci mbooloo mi, di nga gis loo xam ne di nga ko bëgg a wax te doo ko mën. Di nga gis ay dëgg, ay faay yoo xamante ne bi di nga ko bëgg a wax te bu boobaa doo ko mën. Loolu moo sabab jamono bi ñu amee selli fii Pastef, bi ñu ma wutloo carte dama lànk. Bi ñu demee ba toll ci wut carte membre, 2 millions carte yi, macha Allah, félicitation, yombul de. Waaye man sama tur nekku ci, du ma ci bokkit nag ci kàttanu Yàlla, parce que man du ma am parti politique, du ma bokk ci parti politique, man du ma politicien. Ba nii may waxee yow, ma carte membre Pastef. Donc kuy transhumé mooy ko am carte ba pare wala ko bokk ba pare. Man bokkuma fenn benn parti politique, man du ma politicien, ab tailleur la avant tout d'abord. Gis dëgg wax ko nag, dara da cee nekkut. Gis nga président Bassirou Diomaye Faye, man bokk naa ci ñi ko parrainé. Man li ma ko parrainé Touba kenn xamul nu mu toll. Et après lan la def man ba ma war ko mën a xeexaat après? Ñun ñoo ko parrainé, kon ñun duñu perte suñu temps di kon ñun ñoo ko parrainé. Après bëgg koo xeex ngir lan? Dafa am politicien bu mu amal problème, ñoom ñaar nañ régler seen problème. Ñun amuñu président Bassirou Diomaye Faye problème. Nit boo ko falee ba pare xeex ko, ñu baree bari yàkkamte mu échec, bari na ñu retiré wu bàyyi ko mu doxal ngir mu échec. Bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que ñoo tànn président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye bis président Bassirou Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec ñëpp, parce que mauvais choix la ñu def bu boobaa. Ci koo xam ne yow am nga vision 2050, nga tànn nga joxal ñu président boo xam ne bir na la ne baaxul. Maanaam président Diomaye Faye bis bu échecgee, Pastef moo njëkk a échec, parce que moo ñu ko joxañ. Ñaanal ko mu réussir, loolu mooy ndamal Pastef. Nekk fii di ko xeex moo ñu amalul benn njëriñ moom. Te man duma bokk ci yooyu guerre boobu, duma ci bokk. Man sa xarit mën na doon sama xarit, mais sa noon sama yoon newu ci, xaw ma loo jotee ak moom.
Munoo ne mu sell mi dafa joteeg 30 personnes ba pare nga bëgg ne 30 personnes yëpp ñoom ñoo tooñ mu sell mi. Loolu mënul nekk, c'est pas possible. Loolu Yàlla boppam dong la ko may. Ku ne nga xuloog moom, bëgg ñëpp yow yaa leen di baal. Bur Yàlla moo yeyoo loolu, mais du doomu Aadama Njaay. Mu sell mi mënta joteeg ñëpp ba pare ngeen bëgg ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Président Bassirou Diomaye Faye, ñun jotewuñu ak moom dara. Man du ma kiiraay, du ma APR, du ma Pastef. Man toujours fu dëgg nekk foofu lay nekk. Du ma am carte membre politique, damaa bëgg a libre ci sama bopp. Ku wax ngeen ne dañ koo jënd. Seen wax yu ñaaw yi moom ngeen so moom ngeen doore seen carrière. Te gis nga réew mii, président Bassirou Diomaye Faye moom la fi Yàlla teg, te ala kulli xaal dañ koy accompagner ba mu neex. Gis nga ay abonné ñu ni mel, da ngeen ciy tiital ñoom kayre, wala ngeen tiital ci ñoo xam ne dañoo yaakaar a dund ci TikTok bi. Ñun dañoo am métier. Man néew na sox loo may gis ci TikTok pour mu leer. Xanaa ma gis message moo war a jàllale, ma jàllale ko mu dem. Boo waxee ñu naan désabonné, ku waa ji nee na ma damay désabonné, ma ne ko yëguma woon ne sax kañ nga abonné bopp pour mu leer. Man ay abonné bàyyiwuma TikTok buñ sama message moo gën a fort sama page bi pour mu leer, parce que man ñi dëggu rek ñoo may suivre. Sama page bi waroon naa romb 10 millions abonnés yi di dem te àggagu fa sax. Lu ko waral? Parce que ñi dëggu laa soxla ci sama page bi, te ñooñu ala kulli xaal ñoom ñooy abonné ci sama page bi. Ay abonné yu ni mel da ngeen ciy tiital ñi mu intéressé. Man lijjantiwuma yooyu noonu. Dëgg bu jotee ci digg bi la ñuy wax. Président Bassirou Diomaye Faye, ñun ñoo ko parrainé, duñ ko xeex, sequ ñoo moom lu ñuy xeexee. Mu sell mi mënul bu jotee ñëpp ba pare ne ñëpp a ko tooñ, mënul nekk. Sikk ngeen wan bi saga.